Maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg dëgg ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Macha Allah, ñu ngi jël programme bi ci xabru bi, moo nekk noonu. Alxalifa mu ngi dugal njaboot gi, dalee ko ci Yaa Hawa Njaay moo jiitu noonu, njabooti Mawlana Cheikh Abdou Barham. Alxalifa ngi noonu, mu ngi yebal Cheikh Hadi pour mu dem, ñoom yaa Roqi Wilaan, ñoom yaa Awa Baay Wilaan. Macha Allah, alxalifa ngi noonu, ñoom la dugal ci biir xabru Cheikh Abdou Barham. Macha Allah, njaboot gi moo nekk noonu, bàyyi mu Alxaaji Malik.
Waaleykum wa rahmatulah. Aw Jamil, dugal nga vidéo ma xam waa ji, xam naa ko, ñoo bokk Saalum. Gis nga, bàyyi moo gaañ ci corona bi, moom mu toog. Pour te dire muy leer, doom yi ñoo gën a garaaw bàyyi, mais sëti sax ñoo gën a garaaw doom yi. Muy bàyyi xel mi yëgguloon fii de, waaye gis nga doom bi mu ñëwee, xel mi fi mu yegg. Bàyyam dee na, fexe na ba tabax ko néeg bu rafet, def fa ay maquette ak yëpp, fa nangam lépp. Maanaam li mu ko tabaxee moom, xam na ni moom day génnaan moom. Waaw, gars yi dañu ko versé ci bàmmeel bi ba mu génn, bénéfice am daa li mu ci fere woon yëpp daal di génn. Après mu commencé encaisser bénéfice ci bàmmeel bi. Waaw, amul doole noonu de, mais xam na ni bu ko defee, bu ci frais gi après day génn, tege mu tegaa ko. Li mu commencé nag léegi nag di indi bénéfice nag. Gàmmam yooyu muy créé ak ziyaare nag, bu ko tijjee nag, la ca gars yi di sotti yëpp, daanaka fi ne nii bénéfice lay doon. Waaw, seen bàmmeel yi moo gën a dox entreprise Sénégal yi. Xam naa ni seen bàmmeel waroon na di fay impôt ak trésor public ak IPRES ak caisse sociale, bàmmeel yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna na nga ni siyaar. Waa lii entreprise bu bees la. Waaw, ok. Waaw, état nag waroon na di xool yii nii, xool lan leen war a fay lempo, ndax day am revenu, parce que boo xoolee yóbbuwuñ leen fañ war a nekk, fañ programme jullit yi di leen fa denc, duñ fay nekk. Léegi dañ leen dugal ci biir dëkk bi wala yu mel noonu. Waaw, loolu nag dañ waroon di fay. Waaw, ndax entreprise la rek bàmmeel yi. Waaw, mbokk mi, li nga wax noonu de moo am. Ñu ngi lay ziyaara bu wér. Man de gis naa koo xam ne bi mu faatoo, ñu denc ko ci armel ya, ak fi ñu ko delloosee ci dëkk bi, def ko ci pegg jumaa ba, parce que ñenn ñi dañ koy gam-gamle ci 30 at. Jàpp naa sax loolu leen ma waxoon, waaye tellement que jàppatuma dëgg-dëgg ñaata at la, waaye xam naa ne 25 yu teg fan yu jàpp 30 daal, foofu leen wax ne moom la tëdd ca bàmmeel ya. Yàlla xam na li ma lay wax. Ñu delloo si ko, yóbbu ko ca dëkk ba. Xam naa nag moom it comme noonu rek sax nit ñi mën a siyaare, mën a joxe participation.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mbaye, xayaakumullah. Waaw, li nga wax noonu loolu am na solo de, wax nga dëgg de. Bàmmeel yi moom léegi war nañoo fay impôt moom, impôt comme day dugal xaalis moom mi nga comme léegi entreprise la.
Vraiment war nañ ci fay impôt, mi ngoog. Waaye nag lii bu fekkoon ne état normal la, état boo xamante ne l'islam lay àtte, ni kon bàmmeel yooyu yëpp dañ koy màbbal. Wallahi lazim, bàmmeel yëpp dañ koy màbbal, ndax bàmmeel yi day arnaquer nit ñi. Waaw, te l'islam dafay sàmmal nit ñi seen alal. Loolu bokk na ci li tax a jóg l'islam, mooy xifzul maal, day sàmmal nit ñi seen alal. Képp koo xamante ni da koy jël ci lu dul yoon, l'islam day taxaw pour fekk loolu arrêté, mi ngoog. Te defe naa sax, xam naa ne loi wu Sénégal yi moom war na loolu, war na cee nekk, mooy koo xamante ne day protéger nit ñi seen alal. Waaw, lii daf cee dugg, da cee war a dugg, mooy protéger nit ñi seen alal ba nga xamante ni duñ ko dugal foo xamante ni lañ fay wut amu fa. Ndax lii naxaate la. Exemple, da ngay ñëw jël foofu sànni sa xaalis, jublu ci jox ko sëriñ bi, ki nga xamante moom moo fa tëdd, te ki fa tëdd du ko jot. Benn na ko du ko jot. Beneen bi mooy, waa mbokk yi, ma ne ki fa tëdd du ko jot, te état dafa war a protéger alalu nit ñi ba fu ñu koy def mu nekk foo xamante ne day am résultat, day am résultat. Naka noonu tamit daf cee bokkaat naxaate, naxaate, naxaate. Ndax da ngay ñëw foofu noonu naan da nga fay di sa soxla ak yu demee noonu. Mais bu dee lislaam moom, bu dee lislaam moom da koy màbbal, ndax njëkkute dëppoog lislaam. Bàmmeel dañ koo tere pour ñu tabax ko, taaral ko ci lislaam, mi ngoog. Yàlla nee na yëpp rëbb na, yonent bi saa sam nee na Yàlla rëbb na yahudi ak nasaraan yi, ndax lan? Dañoo jàppee seen bàmmeelu yonent jàkk wala di ko def béréb boo xamante ni jaamukaay Yàlla la. Mi ngoog. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.
Ba mu gisul kenn, malaayika yi ñoo koy awal xasida yi. Day jóg laxasaayu, takk ndigam, aw ci tefes gi di dem di yëkkati xasida yi ca kaw. Kon kenn jumbute jàng xasida. Moo taxit Yàlla defal ko ci xasida yi loo xam ne mosu koo defal kenn te du ko defal kenn. Bari waa ne murit boo dégg mu nekk ci biir bàmmeel moos, boo mënoon wax ak moom danaan la jotumaa gis sëñ bi, ndax bi mu laataa ñëw xasida yee ma ramm.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek kenn du mën a bégale.
Jaawartu mii loolu la ci wax, dane damaa ñàkk jot te bëgg mu di ma wuutu ci murit yi. Ku ko mokkal, malaayika yi duñu la laaj ci bàmmeel. La ma waroon taxaw ci bàmmeel di wax ak malaayika yi, bàyyil diw, bàyyil diw, du ma ca fekk. Jaawartu moo lay layal.
جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزحزحت اللعين. جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزحزحت اللعين.
Gis mu toog soxla satla gu bax, yàkkamti ko lool, am kum ne baxalal ma satla gii. Kooku it defe ne sëñ bi yàkkamti gi mënta dem di wuti matt di ko kii, mu daal foofu xasida Nooru Daarayni gi mu yoroon, tiimale ko satala gi, mu daal di bax bay tuuru.
Moom Nooru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde. Cheikh Saliou moo ma ne woon dee ma ko jàngal. Nooru Daarayni, Cheikh Saliou moo ma ne woon dee ma ko jàngal. Ma di ko jàng bi ci mujj gi, ci mujj gi. Bis bu set ma jàngal ko ko. Bi ma ko gisatul te xat-xat yi bari, ajjuma ju ne ma jàngal ko ko. Boo koy jàng, du ma ci fas dara, Cheikh Saliou rek laa koy jàngal, moom laa koy liggéey. Waaw, waaye xasida yi, xasaayid yi rek laa wax. Waaw, bu ci wóor ni sëñ bee ko bind, koo ci jàpp doy na. Waaye nag lu mu gën a bari gën a baax.
Loo ko gën a yaatal mu gën a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Hada buhtaanun azim. Lii moom ay nar la, ay sos la yoo xamante ni dañ koo sosal Yàlla wala malaaka yi. Mi ngoog, ndax malaaka moom nañ ko xamee mooy nañu ko Yàlla waxee: laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yàlla subhanahu wa taala nee na malaaka yi ñoom duñu moy Yàlla ci ndigalam te duñu def ba pare, te li ñuy def mooy li leen Yàlla digal. Kon malaaka du muy Yàlla. Te góor gi nee na malaaka yi ñoom ñoo doon awu sëriñ bi ci xasida yi. Te xasida yi ku ko càmbar da ngay gis ne ay wax yu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna moom moo ci nekk. Malaaka naka lay awoo xasida yoo xamante ni dafa juyoog alxuraan, juyoog sunna, te Yàlla nañu malaaka yi ñoom duñu def lu ma leen digalul te duñ ma mooy. Di toppaat ci ay way di ko aw yoo xam ne dafa am ay shirk, ay bokkaale, ay bidaa, ay woote woo. Loolu bàkkaar la, loolu mooy Yàlla la. Ndax Yàlla dafa bëgg nit ki bu déggee ay wax yu bon mu bañ cee jaar wala mu dummóoyu ko. Mi ngoog. Kon li mu wax fii nii dara amu ci tus. Malaaka yi duñu mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla li muy wax loolu la ñu gëm. Beneen bi mooy lan mooy firnde bi ne malaaka yi dañ doon aw sëriñ bi ay di wane naan murid yi ñoom bëri na nee na ñu nekk ci bàmmeel, boo leen laajee ñoo def dañ naan laataa maa ngi laataa sëñ bi ñëw ak yu demee noonu, xasida yi ñoo ma romb. Loolu caaxaan la, loolu du dëgg, loolu du dëgg, loolu du dëgg. Mi ngoog. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala waxu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko. Te mbiru bàmmeel mbiru kumpa la, mbiru bàmmeel mbiru kumpa la. Kumpa nag lañ ci Yàlla xibaare loolu la ñuy gëm, lañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaare loolu la ñuy. Te Yàlla doo fekk ci alquran wala ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fenn fu ñu xibaaree nañu xasida yi day romb wala intervention foofu noonu. Rawatina nag mooy xasaay yoo xamante ne ay shirk, ay bokkaale Yàlla moom moo ci nekk, lu mel ni ay kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al-huruf la yamutu abada, ay kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi xaram tarfa'u al-malaikatu, ak yu mel noonu, ay zimaamu wara asiri ladallahi fi yadi. Genre wax yooyu noonu nga xamante ne la, wax yoo mi ngi ko yàgg nañ ko décortiquer. Waaw,